Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen siyaare bu baax a baax. Mbokk yi, tey nag, comme neen ko baaxoo di bis bu set, ñu leen di dëgtal naafile bi nga xam ne moom mooy naafile bis bi ñu nekk. Tey jii nag di juróomeelu fan bi, maanaam di juróom benneelu guddi, juróomeelu fan di juróom benneelu guddi. Guddi tey gii nii ñu ngi ci war a naafile ñaari rakka. Rakka bu ci nekk nga tara ci benn Fatiha ak Suratul Ixlaas 12 fois, 12 yoon, maanaam Fatiha ak Qul huwallahu ahad 12 fois. Ñaar rakk képp nga julli. Loolu yaakaar naa loolu yomb na. Yi nag yi nga xam ne ñu ngi ko ci diggee ci képp ko am def na ko, bëri na njëriñ lool. Bokk na ci ku ko def da nga mel ni ku julli 1000 rakka ci maqaamaatu Ibrahima. Loolu nga maqaama la bu nekk Màkka boo xam ne it dafa am daraja lool. Ku ko def it bokk na ci ngëneel it, maanaam dana mel ni it ku julli ca Màkka. Loolu moom ku nekk xam na ne sax maanaam képp ku julli ca Màkka, julli goo julli ci Màkka muy ëpp tiyaabu 1000 yoon ci nga julli feneen fu dul Màkka. Bokk na ci njariñ it ci nga xam ne moom la diggee ci ki ko def, maanaam day mel ni ku des jihaad. Bokk na ci it ni dana am kër ci àjjana. Bokk na ci it ni buy dekki dana ànd ak leeru jant bi, maanaam day leer nañ, bëri na njariñ lool. Kon nag ngeen yomb naa def, di ñaan rek sàkku si yéen ngeen ñaanal ñu baax a baax. Leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.